Bismillahi arrahmani irrahim. Ñu ngi ànd ba léegi ak borom risalatu, mu di ñu jàngal yi jullit bi war a fas. Nee na wa annahu, ak naka luy mbir tey mbir, damiru sha'n la, laa yakfuru, du nekk xéeféer, ahadun, kenn, min ahlil qiblati, ci ñooñ qibla, bi dhanbin, ci sababi bàkkaar bopp toggoo na ko. Ku xasa nekk jullit, bàkkaar lum rëy rëy du tax borom nekk xéeféer. Ma ngay tontu xawaarij yu ne kullu dhanbin kabira wa kullu kabiratin muxbitatun lil amali wa murtakibuha kafirun. Xawaarij dañ ne bàkkaar bu ne rek bàkkaar bu mag la, te bàkkaar bu mag bu ne dafay sippi jëf, te ngëm ci jëfi jàmbur, ci jëfi jullit bi la bokk. Kon bu defee bàkkaar bu rëy, xéeféer la. Mu'tazila ne déedéet, bàkkaar bu rëy bu ne dafay sippi jëf, waaye ki ko toggoo dafay nekk ci diggante ñaari manzila yi, duñ ko tuddee jullit, duñ ko tuddee yéeféer. Laa yusamma mu'minan wala kafiran, mu ne fasiq, ñu ne fasiq rek lañ koy tuddee. Ñoom ñëpp a juum. Bàkkaar daal, fekk borom yeggut ci bokkaaleeg Yàlla, mbaa mu def loo xam ne dana ko génnee ci lislaam ngir des ko ngir catégorie ba mu bokk, borom mënuñ koo tuddee lu dul ku génn ci lislaam. Niki ki fi indi lislaam nga doyadal ko mbaa nga saaga ko, mu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, wala téereb alquran bi nga sànni ko ci mbalit. Yooyu ku ca yeggut, bàkkaar ba lum rëy rëy, kenn du la tuddee ab yéeféer, kenn du la waxit ne doo jullit, doo yéeféer, ni ko mu'tazilatu waxee. Waaye dañuy wax ne def nga bàkkaar bu rëy boo xam ne soo ko tuubut, sama borom tabaraka wa taala mën na la caa mbugal, mbugal mu metti. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Wa anna shuhadaa, war na it ñu fas ne shahid yi, shuhadaa mooy martyr yi, ñi de ci xare, axyaun, way dund lañu, inda rabbihim, fa seen borom, yurzaquuna, ñu leen di wërsëgal. Jaabir ibnu Abdullahi, bi Abdullahi baayam dee, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Jaabir ne ko: Yàlla de def naag sa baay lum defut la kenn, mooy wax naag moom ci ludut kiiraay, laaj ko: sama jaam bi, loo bëgg? Mu ne ko: dellu ca àdduna, ñu rayaat ma ci sa yoon. Mu ne ko loolu mënta nekk. Mu ne ko kon nag yeggaleel ñi nga xam ne ñoom la bàyyi sama gannaaw li ma li fi ne. Yàlla wàccee laaya ja: wala taxsibanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaquu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna yastabshiruuna bi nicmatin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudiicu ajra almuminin. Képp koo xam ne dee nga ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, sama borom nee na buñ foog ne mukk dee nga. Sama borom ma ngi leen di xéewalal, ña ngay dundu, muy ay mazaaya yoo xam ne la leen defal. Bokk na ci ñoom yowmal qiyaamati, nit ñëpp buñ tiitee, ñoom duñ tiit. Bokk na ca sama borom tabaraka wa taala daf leen di solal taaju karaama bu yowmal qiyaamati, ñëpp xam ne ñële ñooy shuhadaa yi. Yal nañu Yàlla wërsëgal shahadatu, te wërsëgal ñu ko ci anam boo xam ne du ànd ak mettit.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa anna shuhadaa, war na it ne jullit bi war naa gëm ne shuhadaa yi axyaaun, way dund lañ, inda rabbihim, wuuteeg ñeneen ñi, yurzaquuna, ñu leen di wërsëgal. Wa arwaaxa ahli saadati, ay wa anna arwaaxa ahli saadati, ak naka yuuru ruux, ngeen baal ma, naka ruuxu ñooñ texe, baqiyatun, way des la, naimatun, way xewwu lañu, ila yawmi yubaathuuna. Waaw, wa arwaaxa ahli saadati, ruuxu ñooñ texe, ñi texe, baqiyatun, seen ruux yi way des lañu, naimatun, way xewwu lañu, ila yawmi yubaathuuna, jëm ba Yàllay péncoog jaam ñi. Maanaa képp koo xam ne ni namu naa texe, sama borom dafay def ruuxam muy xewu, ndax fu mu nekk ca barsax ñu ngi koy won barabam ca aljanna. Di ko gis suba, di ko gis ngoon, neex googu ak xewal googu di ko fekk fa mu nekk, muy xewu ba bu Yàllay pencoog jaam ñi. Wa arwaaxa ahli shaqaawati, ruuxu ñooñ texee di, ñi texewul, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal, seen ruux muadabatun, yuñ mbugal lañu, ilaa yawmi diini, ba bësëb fay ba. Naka noonu tamit ki nara texee di, sama borom tabaraka wa taala daf koy mbugalee, di ko wan barab ba mu war a dem ci safara ak yeneeni xeeti mbugal ba Yàllay pencoog jaam ñi, nañ ci Yàlla boole musal. Wa annal muminina, war na it ñu gëm ne jullit yi, yuftanoona, dañ leen nattu, fi quburihim, ci seen bàmmeel, wa yusaluuna, te mooy dañ leen di laaj. Bu ko defee nag, yuthabbitu, dana saxal laahu Yàlla, alladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu, bil qawli, ci wax, athaabiti, gay aji sax, fil xayaati, ci dunda dunya gay aji jege jeex, wal axirati, wa fil axirati, ak ci àlaxira. Ñi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla ci àdduna, ñoom Yàlla fa leen di jàppandalal tontu. Maanaa nit ki bu gaañoo bañ denc ko, wala sax jotuñ koo denc, ni ki mu nekk ko lab ci géej wala nangam ak fu mu munta nekk rek, sama borom tabaraka wa taala dana ko yónnee ñaari malaaka, ñu leen tuddee Nakiir ak Munkar. Nakiir mooy koo xam ne kenn xamut ko, Munkir mooy koo xam ne moom xamut kenn. Waaw, Nakiir ak Munkir wala Nakiir ak Munkar, bu ko defee bale failun ala wazni failin wala failin bil mubalaghati. Kii daal xamut kenn, kele kenn xamut ko, muy melal rek seen raglu kanam. Danañ laaj képp koo xam ne suul nañ la, képp ku faatu, ana kuy sa borom, ak lu doon sa diine, kuy sa yonant. Bu ko defee jullit bi moom dana mën a wax ne rabbillahu wa diini al islam wa nabiyi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaay sama borom, moo diine mooy lislaam, yonent Yàlla Muhammad mooy sama yonant. Defee ñu yaatalal ko bàmmeelam. Yéeféer bi nag buñ ko laajee dafay wax rek xawma. Wa defee fa yudrabu bi mutraqi min xadidin darbatan fa yasixu minha sayxatan yasmau alxalaiqu illa thaqalayni. Waaw, defee dañ ko dool mboor mboolde yoo xam ne wax nañ ne yooxu wam ca yooxu mbindeef yépp gannaaw nit ak jinne danañ ko dégg. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Rot na it ne képp ku gaañu, képp ku dee, bàmmeel dana la tànc. Ñenn rekk ca mucc, ñi yonentu sallallahu alayhi wasallam sette. Wax nañ ne ndey Seydina Aliyun ca la bokk, Fatimatu bintu Asadin, ndax bi mu faatoo dañu ne yonentu dafa wàcc ci bàmmeelam. Barke booboo tax bàmmeel du ko tànc. Wax nañ ne sax kuñ bind Fatimatu bintu Asadin ci sa bàmmeel, bàmmeel du la tànc. Ak koo xam ne ni feebar bi nga dee jàng ci qul wallahu ahad. Waaw, dafa mel ni tegtal yu am solo la nag. Wax nañ ko daal. Mu ne wa anna ala al ibaadi, ak naka Nekk na ci jaam ñi xafadatan ay wëttukat. Yàlla yónnee na ku nekk ci ñun ñu lay wëttu. Yaktubuuna, ñooñ danañ bind amaalahum, seen jëf yi, ñoom jaam yi. Wala yasqutu, te du rotkat, shay'un, tus, min dalika, ci loolu, an ilmi rabbihim, walis xam-xamu seen borom. Maanaa ku nekk Yàlla ngi la booleeg ay malaaka, yataaqabuuna fiikum malaikatun billeyli wa malaikatun binnahaar. Waaw, wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaclamuuna ma tafaaluuna. Loo def ñu bind ko, ba ci li ngay xalaat sax. Waaw, dara duñ ko bàyyi, ba ci li ngay lekk ak li ngay naan ak li ngay wax ak lépp la ñuy bind. Xamee nañ nag lu baax ca loola ak la ca rafet. Wax nañ ne sax jëfi xol sax danañ ko enregistré. Xaw ma nag borom bi dina la ko toppam du la ko topp, foogu ma mu toppee ko, ndax li ci nasu wàcc. Waaye nag bum tax nga foog ne borom bi dafa fàddu moo tax ñu ko koy bindal. Moo tax mu ne la wala yasqutu, moo ne rotut nag shay'un tus min dalika, ci loolu, an ilmi rabbihim, bay fàddu walis xam-xamu borom. Lépp la Yàlla xam. Waaw, wax na ko ca Alquran: wa ma kunna ghaibin fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Yooyu yëpp war na ñu gëm ko. Waaw, arkal la. Moo tax kuy jëf rek nga bàyyi xel ci li ngay jëf. Waaw, kuy wax it nga bàyyi xel ci li ngay wax. Góor ga nee na boo demee ba bëgg a jëf, na nga xam ne Yàlla ngi lay xool. Soo demee ba bëgg a wax, na nga xam ne mi ngi lay dégg. Soo demee wax ba noppi, waxoo jëfoo, li nga fas ci sa xol bi ak sa xel mi, xamal ne Yàlla nga koy gis, Yàlla xam na ko. Waaw, léeg-léeg nit dina noppi xool nit ñi, waaye ma nga fas ne moo leen gën, wala ma nga leen di jëw, wala ma nga leen xeeb, wala yooyu yëpp sama borom xam na ko. Yal nañu Yàlla dimbale ba Yàlla rek di suñu yitte guddi, di suñu yitte bëccëg. Yàlla buñ mën a mooy Yàlla, yaa rabbi, ci darajaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Defee ñuy ziyaare ñëpp ci tamxarit gi, ci bàyyiloo suñu mbokk yi xel rek ne koor gi daal luñ ci mën mooy sunna si. Waaw, koor gi luñ ci mën mooy sunna si. Yi ci des yëpp nag daanaka bariwul solo. Am na sax ku ma dégg mu naan cere yeeg yooyu Xuseyn miñ ci rey la Amawi yoon yi doon feete, waaye loolu amut, loolu amut. Cere yi nag amul cosaan, culture la rek, amul cosaan. Gannaaw sax mu ne Yazid wala Muawiya moo reylu Xasan, yooyu nekkut. Seydina Xasan wérul ne Muawiya ko rey, wérul ne Yazid a ko rey. Bu dee Xuseyn nag, Yazid moo fal ka nga xam ne moo ko rey. Bu ko reyut, diglewut ko it, am na ca responsabilité, donte du moom moo dem xeex ak moom. Yooyu daañ ci def ay waxtaan. Boo defee tam xarit sellte gi mu sell am na ko lu jiitu Seydina al Xuseyn, nga xam ne surtout yonantu la, di soppeem, di sangi ñooñ aljanna, sangi ndawi a aljanna. Yonantu ne Xuseynu la ak Xasan. Samedi bii di ñëw ñun war nañ caa def waxtaan ca Middletown bu ko Yàlla dogalee. Waaye yooyu yëpp ñu ciy bàyyi xel, bañ di dugg ci yoo xam ne ni dafay jaxasi jullit yi wala dafay yëgati xol yi, te fekk sax historiquement taxawut. Waaw, yu bari yu ñuy nettali demeewut noonu. Waaw, tam xarit nag ku ko woor bakkaarub at lëmm lañ lay baal, muy bésu fukkeel bi. Bésu juróom-ñeenteel bi yonent bi digale na ko. Yeneen bés yi loo ca mën nga woor ko, ndax yonentu nee na koor gi gën ci koor yi gannaaw weeru koor mooy weeru Yàlla wi ñuy wax tam xarit. Yal nañu Yàlla yombalal yaa rabbi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, amin.